Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku taalibe yi, ñu ngi ànd ak yenn fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall ci waajtaayu tabaski ak liggéeyu tabaski bi sëriñ bi di amal rek, nekk nag di tàmbali di dajale xar yi fii ci gëttum fii ci këram ci Touba. Ku ñuy wax Bàcci Ndiaye ak Serigne Ngunda Fall, ñoom ñoo fi wuutu Serigne Aline Fall. Ñu ñaan Yàlla yokk ay leeram te xare ko ci àjjana yu gën a kawe, ndax bu tabaski musaan jot moom moo fi nekk di wër Touba ak lu ko wër. Ren nag Serigne Ngunda Fall ak Bàcc Ndiaye ñoom ñoo ànd di wër tabaski. Ngunda ak sëñ Ngunda, Medoune Silla ak sëñ Mbacke Taïf, ñoom it ñu ngi wër réew mi. Amdi Sekk tamit mu ngi wër réew mi ñuy laaji tabaski. Ñu nekk bitim réew tamit ñoo ngi yónnee seeni tabaski. Kon liggéey bi tàmbali na fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall. Bu ñu ne nag suba la tabaski la sëñ bi daan jébbale ay xarom, mu ngi dajale nag lim bi nag. Bu ñu demee ba ci bés ba nag la ñuy xam ñaata la sëriñ bi di jébbale, waaye nag mu ngi nii tàmbale dajale xar yi. Kon murit ay waleen ci liggéeyu tabaski bi ñuy waajal.